Sama gars, j'espère que vous allez bien. Imam Ndaw Bah Diakhaté, 3 weeri kaso la leen yoon daan. Doro Gaye gisatul ña ko doon way, gisatul ña ko doon placé sous le haut parrainage de yoon, def na ko mandat de dépôt, ay bokkam jaaxle. Madiambal Diagne, 91 millions lani la ko lemp la yore lempo 2020 ba 2021. Domaine ak lempo, yoon teg na ci ay kontam loxo. Mbaa di xeeti xoxotal la laajkat yi, taskatu xabaar yi laaj. Ku ñuy wax Assane Fall wala Assane bu Sonko moo doon tifaar ay saaga magistrat yi di jàpp nañ ko, tey lañ koy jébbal yoon. Njaareem kawtee fa fa xew. Benn délégué médical la ay gone dóor mool ci kanamu ñaari doomam, mu wàccub liggéey. Police ba teg nañ ñeenti xale loxo agum ci ñi def ñaawteef googu, di wër ñeneen ñi. Douane moom dañoo jàpp na mu tuddati 33 kilogrammes encore de cocaïne fii ci boori Gandiaye. Sénégal kon raw na Côte d'Ivoire, raw na Nigeria ci trafic de drogue. Mame Matar Gueye daal ne yoon la ñu war a appliquer application bu dëgër ngir yii dakk. Waaw, ñaari njaganjaay ñoo mbëkkante ci autoroute bi, def ay jéeya ki tooxi doona. Ministre bi ñu dénk wàllu transport El Malick Ndiaye daal ne nanu rocc seeni licence ñaar ñooña. Sadio Mané daa wopp, du mën a ñëw ci suñu match yi di waaj a am. Waaw, ñaari match yi na mu tuddati Dakar naaw dañu fay liggéey, toskare ñeel na leen. Ñi am daal ñoo ngay am portugais, waaye sénégalais yi ñu ngi sonn lool. Waaw, baax na. Fat Thiam daal ne Air Sénégal boo gisee ñuy pang-pangee ujaaji nii, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye ñoom ñoo xamul fu ñu taxaw, dañuy tâtonner. Waaw kay, yàlla nañu Yàlla may kendal ak jàmm.